Daa am loo xam ne dama ci xalaat lu baree bari, day nekk sama xel daal. Loolu nag xamu ba xam mi ngi leen daal ni may dalee xamu, waaye daal bëgg naa ko partager ak yéen daal ba xam. Muy maanaam bërëd yi ñi nga xam ne dañuy kii Sëriñ Tuubaa, nga xam ne Sëriñ Tuubaa neexu leen, ni Tuubaa doxee neexu leen, dañuy tuumal jaamu xërëm, loolu la ñu koy wax. Waaye damaa gis ne wax ci wax ji lu ñu bari bari, lu ñuy bari bari, li ñuy wax wax wax, toujours ñu ngi dëkk bi. Maanaam xam ngeen la may wax de, maanaam lu ñu mën a wax rek, maanaam ñu ngi ci dëkk bi, ñu ngi ci Touba ba léegi. Te ñu xanaa umpale wuñ ne Touba moom borom Sëriñ Tuubaa ko moom, xanaa umpale wuñ lool. Umpale wuñ ne itam Touba titre foncier la, ci turu Sëriñ Tuubaa la nekk wala. Xam nga li xorom mooy dëkk ci kër jàmbur, dëkk ci kër jàmbur, nga ne borom kër gi neexoo ma, waaye sa ceeb dinaa ci lekk, sa ndox mi naa ci naan, sa loolu naa ci tëdd. Loolu daa xorom. Maanaam dëkk ci kër jàmbur ne borom kër gi neexoo ma nag, waaye nag sa ceeb bi moom dinaa ci lekk, sa ndox mi naa ci naan, sa lal naa ci tëdd, waaye nag neexoo ma. Am loo xam ne nag du ngor. Waaw, du ngor de, ndax Sëriñ Tuubaa moom bu xëyee moom dangaa woote ne neexu la, dëkkam bii nag bàyyil ko fi. Lu ñu leen wax génn leen nag, waaye nag dañuy xool fu seen degré de jom toll, seen degré de jom fu mu toll daal, ñu xool ba xam maanaam Sëriñ Tuubaa neexu la te moom dëkk bi.
Wahabis yi parfois doo leen mere, mais da nga leen yërëm. Lu tax? Dund gi ni mu gàttee, nga xam ne doomu aadama bi soo jëloon ak dundam natt ko ci 80 ans, génnee ci li muy liggéey, waxtu yi nga xam ne da koy liggéey, waxtu yi nga xamante ne nii ci lay nelaw, waxtu yi muy noppalu, waxtu yi muy nekk ci boppam, nga multiplier ko, génne ko ci waxtu yi ci 80 ans yi, waxtu yi mu ciy jaamu Yàlla, bu doon def jaamu Yàlla, li ci des lépp lu tuuti lay doon. Waaye déedéet, loolee da nga koy demeewaat ci deri doomu aadama yi te xamoo ci dara. Te buñ la laajee li ma ci naqari, nga ne Alquran ak sunna. Te buñ demee ci Alquran lañ fay fekk ak comportement yow bi nga comporté woo ak bi ngay wax, day mel ni Yàlla ak Yàlla. Ku ne xam na ne waa bés moom wax ci lu mu xamut moog naan ci ndox mi la yemale, parce que gore ñi ñuy taf di wax ci ñoom ñëpp xamuñu ci ñoom lu weesu réseaux sociaux. Te Alquran wax ne: wala taxfu ma laysa laka bihi ilmun, inna sama wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu masula. Waaye lijjanti wuñ loolu. Li ma ko doon wax ci aaya bi ne Alquran ëllëg duñ taxawal kenn jox ko téereb jàmbur nan ko liiral. Déedéet, iqara kitaabaka. Loolu lu leer la, lu leer la, waaye lu tiitlu la, waaye tamit lu maandu la. Wa kulla insanin alzamnahu ta'iruhu fi unuqihi wa nuxriju lahu yawma alqiyamati kitaaban yalqaahu manshura. Iqara kitaabaka kafa bi nafsika alyawma alayka xasiba. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsi wa man dalla fa innama yadillu alayha wala taziru waziratun wisra uxra wa ma kunna muadibina xatta nab'atha rasula. Ñoo bokk même saar, muy suratu Isra, muy wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun ak wa kullu insanin. Loolu wa kulluhumu aatihi yawma alqiyamati fardan, da koo tënk, da koo tënki. Mooy ci tënk rek mooy ëllëg ku ne di nga wéet ak Yàlla ba yaakaar na yow kese la Yàlla bindoon. Yawma izin tuhaddisu axbaaraha, yawma izin yasduru nnaasu astatan li yuraw amalahum wa wajadu ma amilu xaadiran wala yazlimu rabbuka ahada. Yooyu yëpp ndaw li su ko xamee nekk ndaw tu tànk war naa laaye biir, ndax ad diinu nasiha. Waaye laaye biir gi njëkk mooy mu xam moom li muy def mooy lan. Sëñ bi, ndaw ñu bëri ci gaa yi xamuñ seeni farata. Du ma ne ñëpp de, mais loolu leer na, bëri na ci ñoo xamante ne nii. Li tax ma ne wala taqfu maa laysa laka bihi ilmun, loolu dañ ko war di bàyyi xel ñoom, ñun ñëpp. Waaye ñoom ñi nga xam ne comme nee nañ dañuy def daawa, war ngaa fexe ba li ngay wax Buñ la taxawalee ne la lii lan la, nga xam ko. Waaye waroo koo àtte ci Alioune Bousso ci yéen la bokk rek, nangam la wax, kon yéen nangam ngeen. Te ñu bëri loolu noonu la ñuy àtte, te loolu du diine, du lislaam, du ak maanute. Kon ñi nga xam ne boo leen nee nangam ñu ne la tariixa, te boo leen laajoon tariixa mooy lan, am na ci ñoo xam ne baat bi sax xamuñu lu muy firi, tasawuf. Wallahi am na ci ñoo xam ne xamuñu baatu tasawuf lu muy firi. Boo leen ko binduloo woon nii ne leen bind ko, xamuñu, mënuñu ko bind. Am na ci laa wax, waxuma ñëpp, waaye xamuñu mooy lan. Nit ki moom li muy wax war na ko xam, xam ay farataam, xam naka la ñuy def, naka lay def ba laabal aw yaramam, ci lan la ko mën a laabale, naka lay jàppoo ba njàpp la wér, bu ca fàttee dara lan mooy ate bi, naka lay jullee julli gi, su demee boo war a sëgg, fàtte ne daa waroon a sëgg mu sëggi, nan lay def, fàttali ko ci biir julli gi. Su jàngee faatiha fàttee jàng aw saar, nan lay def? Suy jàng faatiha ba ci biir mu gàgg, naka la war a def? Su waree rukon continuer, fàttaliku ko ci biir julli gi, naka lay def? Su julli ga jeexee mu doog koo fàttaliku, lan moo war ci julli ga? Fexe ba lii nii di darsu yu rëy yoo xam ne jullit bi moom da ko war a xam, ndax à tout moment nit ki am xelam day fàtt. Su ma doon julli tisbaar, julli juróom benn rakka, ndax julli gi yàqu na wala yàquwul? Waaye su ma jullee juróom-ñetti rakka, ñeent tegaat ci ñeent, ndax julli gi yàq na wala yàquwul? Su ma jàngee faatiha di tari aw saar ba matal ab aaya, mënatuma dem, ndax dama koy dagg continuer? Ndax dagan na ma génn ci saar wii dem ci weneen saar? Ndax loolu mën naa nekk? Fexe ba lii nii jullit bi xam ko, nga xam ne fu mu ci àgg, étape bu mu ci àgg ci julli gi rek, dana xam lan moo koy réparé. Su dee baada salaam moo ca war, lan mooy àtte baada salaam? Ndax baada salaam soo génnee jàkka ji wala jumaa ji jeex na, mënatoo koo def wala déet? Mu xam ne baada salaam la, wala baada amin. Qabla salaam la, ndax jotaay ba boo ko génnee nangam, nan nga koy def? Ndax ki fàtte ab farata, farata ma des na ko sujjootal baada salaam wala qabla salaam? Ki fàtte aw saar, nga xam ne nangam la. Ki war a béral yelu, ki war a yelu béral, ki war a nangam safa, lan mooy taxawaayam ci julli gi? Witar sunna ban ba sunna la, ban sunna la, naka lañ koy doxalee? Lii di ay dars yoo xam ne ndaw li pour mu génn li rek dars temps bu gudd la. Waaye da ngay xëy na pulet rek tijji sa compte TikTok, am 1000 abonnés, tàmmulee def live. Tey dañuy dajj nangam, tey dañuy dajj Cheikh Ibrahima Niass, tey dañuy dajj Sëñ Tuubaa, sëñ bi, tey dañuy dajj Cheikh Tidiane, jël téere taf dem Google tapé. Sëñ bi, lii ñuy ñaan Yàlla daal, ku tegewut ci njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla na la ci Yàlla teg te jégal ñu suñu bàkkaar ñu ñëpp. Waaye doy na war de, am ngeen aw fi dëgg dëgg de, wallahi azim.
Mortala, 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 xam nga Sidi Naar nga tudd ci sa compte TikTok bi, moom nga tudd ci rap bi nga doon def. Xam nga da nga doon rap yow, maanaam yow da nga doon rap. Waaye boo dee rap, maanaam boo dee xayawaan, maanaam boo dee animal te doxatu lu ci yoonu Sëñ Muntaxa, yoonu murit ak tarixa yi, lu ci sa yoon ci ñoom. Boo xayawaanee xayawaan ba sonn, maanaam animal nga ba sonn, kenn xamu la, kenn xamu la ci rab bi. Fi ne sa tur bi, fi ne man sa tur bi yii nii ma lay waxal nii nga muy sa turu rab, muy sa turu rab bi nga nekkee ci rab bi, tudd Sidi Naar, dëkkoon fii ci Mboro gii. Ñi nga dëkkandoo ñëpp, nit ku nekk am nga ay dëkkandoo, am nga ñoo daan àndal, ànd nga ak ay nit yoo xam ne nag ba nga dalee ànd ak ñoom ba tey xam nañ sa baay, waaye xamuñ sa yaay. Kenn ci koy ànd ko xam sa yaay amul. Loolu jënt loolu ba mu leer, nga doog a dikk di leeral ku jàng ku jàngut. Yow bi ngay dëkk ngay ngay bi sa baay Mbay Njaay di luyee ngay ngay ba ni muy jógewaat foofu di tuxu ji, loolu lépp am na ñoo daan àndal, nekk na ñoom Sénégal gii. Doo fàttali ko loolu, na xam ne ñoom yéen daan ànd dem di ko football ak def yëpp, bu ngeen daan ak ñi nga daan àndal ak gang boo ngeen daan àndal di tux si yooyu ngeen daan tux, ñi nga daan àndal doon sàcc ak ñi nga daan àndal di def yooyu ngeen daan def, ñooñu ñi ngi fi. Te dëkk bi dafa xat. Nan nga defee say rab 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 duxut, nga jóge fa sëñ bi dem Maroc làqu fa di saaga suñu kilifa yi? Loolu pour lan la? Sëñ Muntaxa jàng nag jàng lu sa yoon. Ah, Ak ku jàngut sax, ndax ku jàngut mën a def taalif? Taalif de mën ngaa seen ku jàng sax te mënta du mën a waay arab de jàng. Maanaam boo seenee ñi jàng buñ doon 100% yi, 70% yi mënuñoo way arab te dañuy jàng te arab maanaam way ko way don la. Am na ñoo xam sax duñ jàng mën a way, waaye jàng way ma jàng ba mën a way ay baati arab, arut merut, balaaxa merut, naxwu merut, dara merut, loolu moom jàng dëgg la.
Ñu nekkul xool naa fi nag ne leen sëñ bi jàngul, mais lii nii dina ko prouver. Bon, man de sama àlluwa soriwul, waaye alif lam mim ho man jànguma ko fenn.
Waa léegi garaawut, garaawut. Léegi sëñ bi jàngut, léegi bu sëñ bi jàngut, yow lijjantil fexe ñi nga daan àndal seen temps booy ba ni ngay doone mag nii, ñu xam sa baay dong te xamuñu sa yaay. Fexeel ñoom ñu xam ñoo nga présenté leen sa yaay, ñoom doo leen présenté kan mooy sa yaay, kan moo la jur. Présenté woo leen ko di, xamuñu ko di, kenn xamu ko. Ba pare nga nekk fi lijjanti loo xam say nuyu ci kenn lijjanti woo. Nañ déglu ni docteur Khadim Bousso, imam Khadim Bousso di jàllale bayit yi nga xam ne Sëñ Muntaxa moo ko way te ci dem yëggut ay weer yu nii wala def mu toog ci saalam bindu ko, dañ ko déglu.
Waaw.
Mu ni bayit yi Sëñ Muntaxa moo ko way le 28, defe naa mooy démb.
Mooy démb day def barki démb.
Barki démb la ko way. Mu wax ni: sharibtu ana wa duqtu lkasa saqya bi makrumatin xuliqtu biha rawiya. Mu ni: wa asbaxna yaraana naasu sakra wa fi chiyamin ajulu biha naqiya wa hada kulluhu niamun li rabbi wa fadlun minhu sirtu bihi bahiya. Li ma gën a yéem sax mooy bayit yi ci baxru waafir la ko way.
Baxru waafir.
Baxru waafir la Xalil di wax naan: buxuuru shahri waafiruha jamilu mufaalatu mufaalatu faulu. Mu ni naan naa man Muntaxa.
Waaw.
Naan naa te mus naa kaas boo xam ne nandal na ma ci ay teraanga yu baree baree bare yoo xam te nii Yàlla bind na ma mandi far, man mandi naa. Sëñ Muntaxa nee na mandi na, mandi na moom ci teraanga yi suñu borom. Muy ci lañ xëyee nag nit ñëpp di ma gis ci mandi te nga xam ànduma sama xel, sama xel dem na ndax damaa mandi. Te mandi gi yëpp nag ci ay jikko yu rafet la. Ci laay wëree fu ma bëgg a dem fa laay dem, yóbbaale fa ak set wicc jikko yooyu.
Macha Allah.
Mu ni te lii lépp nag du man du keneen, Yàlla mi sama borom képp moo ko def. Nee na ngëneel loolu ma Yàlla def nag ci laay taaroo ba ku ma gis sopp ma.
Jeex na, wallaay ndeysaan, borom taar bi, borom mbég mi, Cheikh Mountakha. Te kat ba ko sëñ Sambay waxee yàgg na ne moo dàq jàng ci réew mi.
Te xalifa bi way yombul de.
Yombul de, yombul de. Ah, wax dëgg Yàlla. Ah, kon sëñ bi moom xam na daa taaru, kon baax na, alhamdulilah.
Ñaareel bi, xam lu ñëwagul ak lu bët mënta tege. Loolu bokk na ci weddi Yàlla. Loolu moo tax ku ko def danga weddi borom bi subhanahu wa taala. Lu tax?
Waaye gis naa loo xam ne am naa yaakaar te loolu seytaane du ma ci war te Yàlla du ma ci war. Mooy incha Allah bisa ngi ñëw, danañ ko tabaxal statue bu mag ci Ndakaar. Jëmmam dootul fay. Du moom nag moo ko def, moom defu ko, mbiru Yàlla la. Mu ne ma ne ko gis nga Jomaay mii, incha Allah danañ ko defal statue fii ci Sénégal. Donte nag statue ñun ci côté bii ne am na nu ñu koy gisee, mais la tax lu
Sëñ Tuubaa daan wax ne jamono ji dafa gis ne ñiy faatu te du ñu yóbbaale ngëm dafa bari. Waaw, sëñ bi wax, sëñ bi la. Mu ne ko dénk naa leen ngir ngeen mucc ci ku julli muy def 10 lixlaas ak ñaar. Dana tax ba booy dee deeyaale ak ngal. Ñaar ci julli, boo jullee ba noppee sa far def 10 lixlaas ak ñaar, dana tax booy faatu faatu waale ngëm.
Démb dama doon xalaat ci mbirum sàcc ba yàgg ma ne faaw ma def ci vidéo. Maanaam sàcc mooy ku ñàkk bopp, ku mu ñàkk bopp dëgg-dëgg, koo xam ne bopp ba muy defu ci diine dëgg-dëgg, kooku moo di ab sàcc. Kooku moo di ab sàcc. Da ngay xool koo xam ne daa defar ak fitalam ba mu baax, nga ne ko lan moo tax nga defar sa fital gii, mu ne la ab sàcc. Xool ku yet yor aw nguul wu baax, aw yet wu dijj dijj, yet wi loo koy doyee, loo koy waajalal, mu ne sàcc yi. Maam sàcc boo ko mësta dégg wala boo ko mësta gis, mësoo koo xam, da nga jàpp ne sàcc moom du nit, benn genre la boo xam ne comme genre nag lay doon wala genre mbaam yooyu nga xam ne moom day bàyyi ba ñëpp tëdd nelaw moom mu jug. Da ngay jàpp ne sàcc du nit waaye genre mbaam la. Seen bopp yi mënoo leen ci def diine ngir Yàlla. Seen bopp yi def leen ci diine te ñoom nag ay nit lañ. Maanaam képp ku xamul sàcc daan ko dégg, jàppal ni nit la, doomu aadama la ni yow, waaye daa dellu ginnaaw rek. Laqad xalaqna linsaana fii ahsani taqwim summa radadnaahu asfala saafiliin.
Benn misaal moo xam ne gën na ci leer sàcc yi rek amut, mooy sàcc yi dëgg nag. Bàyyi ba ñëpp nelaw, ñëpp tëdd, nga jóg. Nga xam ne guddi gi boo déggee lu yëngu sax da ngay jàpp ne sàcc la. Sàcc moom xanaa du nit. Seen bopp yi def leen ci diine te ngeen dem liggéey ci. Waaye nit liggéey ba am ab xaalis denc, nga ñëw bëgg koo jëlee yow ngir bëgg koo yokk ca la nga am. Ñàkk bopp kii def loolu, ñàkk bopp. Ma liggéey sëriñ bi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Sam Mbaye radiyallahu taala anhu, waxtaan wu doon waxtaan, yaakaar naa Paris la, ndax waxtaan ci tubaab la ko doon def. Di expliqué nag ñi ko laajoon ndax xam nga dëgg-dëgg Sëriñ Tuubaa, mu ni Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridiina, mas nañ ko ko laaj, mu ni sëñ bii ngeen yaakaar ne damaa xam mbiram day ab bët bëtoor bu takk ci ak guy gu mag a mag la, bët bëtoor ba takk ak la ca des mooy reen yaag la sampe lépp, la ca des li ma xam ci sëñ beeg la ca Yàlla nëbbu noonu la mel. Waaye nag sëriñ xam-xam baax na ci lool. Sëñ Saam tubaarakallaahu, tubaab yi mu doon làkk fii ak ni mu gaawee duggee ci bopp, radiyallahu taala anhu, da nga xam ne kon wax loola woon. Waaye nag bu yeboo ngeen xam ne yéen imaamu dëhri mooy yilimaani waa jamono, yilimaani waa àddina yi bi ci Yàlla dee séddale. Waa Sénégal séddu nañ ci de. Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra moom imaamu dëhri lañ. Li ma wax nii nag du deñ, mooy yilimaani jamono lañu. Néew ma ñoom képp la nag, waaye ñoom moom ci lañ moom. Ñu déglu sëñ Saam.
Cheikh Ibrahima Fall, celui qui est privilégié, ne connaît-il pas bien le Cheikh qui a répondu: Je ne sais de lui plus que ce qu'un lézard ne peut embrasser du tronc d'un grand baobab. Donc, les profondeurs insondables sont laissées à la discrétion du maître des mondes. Le père spirituel. Je vais vous parler du père spirituel. Foyer de sagesse et de science d'origine divine, le grand chef spirituel forme une élite remarquable qui se distingue par la sagesse, la science ésotérique et exotérique, par la politesse, ainsi que par toutes les hautes qualités morales et spirituelles. Tel Amadou Lamine.
Dëgg la.
Faaw ñu indil ko lay.
Dëgg la.
Lay wu ma ciy indi bii jàpp naa bi ci gën a dëgër ci la bokk. Sëriñ Moussa Ka mi ngi gane àdduna 1890. Jamononte naag maam Seydil Hadji Malick.
Waaw.
Waajuram jàngal na maam Seydil Hadji Malick alxuraan.
Dëgg la.
Moodu Ngañ Awa Ka. Ci tajwid ñi jàngal maam Seydil Hadji Malick la bokk. Waajuru ki wax wax ji jàngal maam Seydil Hadji Malick. Kon Seydil Hadji Malick xam na jamono nuñ doon tuddee wolof te nekkul xeet mais société la. Kii wax wax ji ni waxam.
Dëgg la.
Waajuram jàngal na maam Seydil Hadji Malick te ki wax wax ji moom bu daan wax ci société wolof lay tudd. Sëñ Mor Mbay Siise lay dénk ba yegg ci biir ne la Yàlla naa wa in yaraw sabila ci alquran, koy seet ne xarnu bii la, kuy seet ne xarnu bii la, wa in yaraw sabila Rusdi laa yattaxiduhu Wa in yaraw sabila al ghayyi Mu ne la Yàlla doon wax loolu ne buñ gisee yoonu njub wàcc, buñ gisee yoonu safaan tegu ca.
rushdi. sabila. yattaxiduhu sabila.
Sëñ Moussa Ka mu ne booy xool jamonoy tey ji la xanaa ku woote yoonu njub ñu dal di fuuyu, ku woote yoonu bew ñu dal di xuuyu. Soo wootee yoonu njub ñëpp topp, yoonu mbew maanaam yoonu njub ñëpp bàyyi la Soo wootee yoonu mbew te ñëpp topp Wax jaa ngi ci kanam de.
ko. topp la. Waaw.
Mooy wax.
Waaw.
Société bi lay waxal. Mu ne góor ak jigéen ñëpp di waaj di wuy si, mag ak ndaw ñëppay bangeer di daw si. Soo wootee ay caaxaan, góor ak jigéen ñeeg ndaw ñeeg ñëppay waaj ngir wuy si la ci sa caaxaan yi. Wax jàngoog waaye wolof digal ko ak dugal ko, xàmmeewu ko, bégal ko ak mbugal ko.
Allahu akbar.
Waaye wolof la wax, waaye wolof la Sëriñ Moussa Ka wax, waaye wolof digal ko ak dugal ko, xàmmeewu ko, bégal ko ak mbugal ko.
Mbugal ko.
Suñu dajee wolof lay wax de, ndax xeet wi la.
Waaw, déedéet, askan wi yëpp.
Suñu dajee ku leen di mbugal sukkal ko, suñu dajee ku leen di digal sikkal ko. Wolof aalim ji wax dëgg, actualité bi sëñ Moussa firi na ko démb. Ne aalim ji wax dëgg ñu faf jengal ko, jaahil ji waxi fen ñu faf dëggal ko. Société bu wolof lay wax. Société wolof ne boo fa nekkee jaahil ji wax dëgg ñu ne wax na dëgg, Ñu dëggal ko.
ñu dëggal ko.
Waxi fen, waxi fen, ñu dëggal ko. Aalim ji wax dëgg ñu faf jengal ko, sikkal ko, diaboliser ko.
Xas ko, saaga ko. Ci société bi réewu wolof nee na nga koy fekk. Sëriñ Moussa Ka bi mu wax lii nii, ndax pël yi lay waxal wala joolaay wala saraxule wala wolof yi ci xeet?
Déedéet.
Société bi lay waxal, pas wolofu xeet. Waaw, ñu xàmmee.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.